Promo bi nga fi def boo paree na nga ko baalul sama yaay, mu ngi ci live bi.
Maa ngi delloo ziar, Mame Miranda.
Jaajëf PDG, nu mu tudd Jëf, bu dee pare nga ñëwal.
Miranda amul benn àq. Li nga wax yëpp ànd naa ci.
Ay ca Jëf, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, voilà, ñuy rafetlu kàddu yi fi jot a wàcc yëpp, macha Allah. Voilà, di wax rek toujours comme xeex bi dafay continuer, day continuer, du mus a arrêté. Voilà, parce que ñun guute gi ñu nekkoon sax xamuñu ko, jiji guute gi ñu nekkoon xamuñu ko. Comme genre ay ñoom, dama su ma déggee ay Kaliphone Sall di wax ne moom amoon na salaire, benn ministre bu ko doon dagal salaire ci 315 000. Les 300 000, c'est moom moo ko doon récupérer, 15 000 yi impôt la woon bu mu doon fay. Xam nga, ak seen groupe mooy femme bi nga saaga léegi mu wàcc. Xam nga, femme boobu ak yeneen 19 personnes yoo xam ne inclus ci nu mu tudd Kaliphone, ñu nekk 20 personnes yoo xam ne dañu amoon groupe WhatsApp ak
Ak Papa Sow, Papa Sow tamit, Papa Sow amoon na salaire. Ñi amoon salaire ci réew mi bari nañ de te liggéeyuñ.
Voilà, te liggéeyuñu, waaw, goruñu, yattuñu. Voilà, léegi ak groupe bi ñu amoon, benn ministre bi mooy ministre doomu Aline Sall bi, xale bi duroog Aline Sall rek, Malick, ministre bi, du ngeen ma dimbali.
Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour moom ci groupe bi la bokkoon ak les 20 personnes. Ñu leen doon mu doon fay, mu leen doon fay ñoom ñëpp ku nekk 150 000. Ñoo doon génn ci médias sociaux bi di def ay live, di def du n'importe quoi, di saaga nit ñi. Xam nga, te loolu lépp alalu réew mi la, alalu askan bi la. Voilà, mooy waral rek ni ñun dañoo nekkoon ci ay guuta yoo xam ne ñun xamuñu sax ci li ñu nekkoon, li ñu nekkoon sax xamuñu ko. Voilà, ñun garab la rek bu ñu sampoon, boo xam ne dañ ko sampoon, witti nañu la ne woon ca garab, fruit ba nekkoon ca garab ba yëpp, ba witti xob ya, ba gor garab yi, ba nga xam ne reen yi ñoo ci desoon. Te daanaka ñun reen yi sax jot nañ cee jël. Voilà, ñun desee wuñu dara actuellement nii. Moo tax xeex bi du mun a arrêté, il faut mu continuer. Nga xam ne mbóot yi ci biir rek, yi ci ruq-ruqaat yeeg yeneen yeeg yi nga xam ne fii amul, fii kenn ragalu fi kenn, kenn du kenn du fii, kenn du fi ragal, kenn du fi ragal. Dëggam bi ngeen nekkee ci pouvoir lañ leen ragalul woon, waxatuma laak léegi. Dinañ génnee seen lépp la ñuy génnee teg ko ci kaw table bi. Te képp koo xam ne war ngaa retourner alalu askan bi, bu yeboo balaa ñu la koy wax, yéen ñëpp laa wax, Dora Gueye, Aziz Ndiaye, Iliman Lam, yéen ñëpp xam ngeen fi may waxee, ak chanteur yi yenn yi nga xam ne seexlu naa sax wax seen tur yi. Génn leen, ngeen génne alalu réew mi, ngeen teg ko oto yi ngeen daan Amadou Sall daan jënd ci seen tur ak yëpp, ngeen koy jël di ko jaay. Génne leen xaalisu réew mi teg ko. Gënu leen fi kenn ndey, ñëpp a leen gën. Bokku leen ci askan yu baax, bokku leen ci dara. Ay baadoola ngeen yu tekkiwul dara ci démb, ñaar dërëmu Mali yi mun leen toog fii gën a tekki suñu doom yi, ñoo xam ne dañ daan liggéey. Suñu doom yi guddi gi da nga leen di gis ci tali Sénégal bi, ñu ngi bale mbedd yi, ñu ngi nekk ci liggéeyu Sénégal bi, ñu ngi nekk ci lu ne, te ay salaire u 25 000 francs la ñuy am, te ñoo leen gën nday, gën leen bàyyi. Kon tey duñu toog ngeen di tëdd ci alalu réew mi.
Jëf.
Ah, doomeeraam bi.
Jëf. Am na beneen lobby, am na beneen lobby bu may topp ci suuf, groupe bu Bale Mbàkke bi, ñoom Chanel, ñoom ñëpp maa ngi leen di topp ci suuf. Ñooñu ñëpp ci prête-nom yi lañ bokk.
Waaw, Magui Chanel, waaw, ci la bokk, mooy bu mag bi, mooy bandi bu mag bi. Te nag ñu abalan suñu nguur gi, nag ñu ci may jàmm, nguur gu bees gi may ñu la ci kanam. Voilà, bu ma la ci gis, bu ma la ci gis tey, bu ma la ci gis ëllëg, heure bu ma la ci gisee dinaa fly ñëw téegal sa tey. Lu leer laa la wax, waaw.
Voilà.
Bugguma la ci gis tey, bugguma la ci gis ëllëg. Sarax ñu ngir Yàlla nga écarté.
Ak Bali Mbàkke, ak Bali.
Voilà, mooy bu mag bi, mooy bandi bu mag bi.
Ñooñu ñëpp Kum ak kii ak kii keneen ki Fatou Géwél.
bandi bu mag bi. Waaw, ñoom ñëpp.
Groupe boobu dama bokkoon seen groupe WhatsApp.
Wa non, ci lobby bi la ñu bokk, ñoom ñëpp ci la ñu bokk.
Ñoom ñëpp ay prête-nom lañ, ay prête-nom lañ.
Xoola, xam nga man sama brain bi sometimes I kind of have like nu mu tudd bipolar.
Mais xam nga brand yi dafa am loo xam ne da ko damay bu diviser rek, affaire yi day ñëw di sotteeku comme robinet. May ma tuuti rek, du maa ngi ci live bi, dinaa la sottil ñooñu ñëpp.
Mu ngoog.
Maa ngi ci live bi, voilà, noonu la demee daal. Léegi nag yéen a gën a xam luñ leen wax ak luñ leen waxul. Dama bëgg ngeen ñëw yéen ñëpp. Wax nañ leen ko ci njekk. Xam nga seen président dañ ñëw dafa ne woon ci njekk, mais ñun tam dañ leen koy wax ci njekk. Ñun dañ leen ko ñaan, dañ leen koy wax ci njekk. Ñëw leen ngeen génnee yéen ñëpp ngeen teg ci table. Voilà.
Ñii daal maa ngi leen di woo.
Maa ngi ñëwaat.
Bali Mbacke, Fatou Guewel, Kumba Gawlo Seck, ah Magui Chanel, maa ngi leen di woo ngeen ñëw déclarer li ñu leen jox prête-nom.
Ak Boy Bas, Boy Bas li mu yor bari na.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, maa ngi ak document yeeg dossier yeeg yëpp, te ñëw leen ngeen déclarer ci njëkk.
Lépp lépp teg ci table.
Waaw.
Maa ngi ñëwaat, maa ngi dem chargé ji ñëwaat.
Waa ayca.
Chargé bopp bi.
PDG ñëwal.
Aji, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, papa. PDG, ñun nag mbokku taalibe yi, il faut nga ne leen ñu may ñu tuuti rek, dafa am lu ñuy raxas. Ku ñu tudd rek am na lu tax. Dañuy utiliser seen xel yi. Buñ leen tuddee du bañ yoon wi. Bu doon yoon wi ci lañ nekk yem ci, kenn du leen tudd. Mais réew mi.
Am na ku ne fii, am na ku ne fii Abi Ndour, Abi Ndour ci la bokk.
Abi Ndour ci la bokk ak kii.
Abi Ndour.
Ma ne la maa ngi ak liste bi yëpp, kenn manqué wul. Abi Ndour.
Foofu noonu ci corniche bi moomu ko du titre foncier, na ko génne, na ko ñëw teg ci
Waaw, ak keneen ki, ak keneen ki, am na keneen ki kii langal greffage bi nii rek. Nu mu tuddati? Kii teg greffage bi nii.
Viviane.
Viviane ci la bokk tamit.
Viviane, Jiji, I don't think so. I don't think so. I don't think so.
I don't
Parce que dañ, waaw, dañ ko daan doxaan rek, te xam nga doxaan moom, yow mii sax da ngay doxaan, booy doxaan da ngay may.
Yaa ngi may, yaa man ngay duulal, damay doxaan.
Déedéet.
Damay doxaan, damay doxaan.
Bàyyi naa ko ak yow.
Moom mi dafa waroon a wàcc bu yàgg sax bi saaga na ci live bi, def na fi gros mot.
Mame Anta, ziar.
Yow tiri renseignement généraux bi nga doon, ndekete biir kamba nga dëkkoon, ñëw ñuuxu ci man. Li nga ma xamal dinaa la ko xamal de.
Léegi déglu, yow déglu, may ma rek 2 minutes.
PDG mooy wax, tëjal sa micro. PDG mooy wax, PDG bu ko may, bu fi waxee toj fi de, bu mu wax trian la rek. Non, bul waaye kii nee naa la ci ar ci suufu français la dëkk, même bi muy nekk ak ñun ci biir Sénégal moo ko tax a xees nii, trian la rek.
Mu ngi noonu. En tout cas daal ci prête-nom yi moom bëri na. Prête-nom yi bëri na, Mansour Faye bëri na ay
Non, temps yi ci laay liggéey, temps yi ci laay liggéey. Li ma yor ci liste prête-nom lépp, Bassirou Diomaye dina ko jot.
Dénonciation bi war na gën a sax, war na gën a sax, war na gën a sax, war gars yi war nañ gën a dénoncer. En plus tamit ñu bëri ñu ngi wax, mais tamit neex neexum naqari, Diomaye Faye mooy président. Bu ceeb bi wàññeekoo, diwlin wàññeeku, donc ñëpp la wàññeeku, wàññeekul waa Pastef kese kese kese. Bu Sénégal soppeeku tam soppeekul waa Pastef, Sénégal yëpp la soppeeku. Te gars yi seen xel yi xam ne heure liggéey moo jot. Donc tamit ci wàllum tamit contrat yi, contrat yooyu nga xam ne ñu koy defee nii di nelaw, LONASE moom moo ci papa LONASE, loolu LONASE moo ciy bàyyi, parce que LONASE agence bu nekk muy Pikine,
So you want to sit down over there and watch Netflix?
Eh Ibou Fall, tëjal sa micro bi, yow da nga réew trop. Ibou Fall, you want ahead good get bad man micro man.
Oh, I forgot about that.
Agence Rufisque.
Nu ñuy waxee ci anglais? Tëjal sa micro bi.
Shut your mic down.
Shut your mic down, man.
Shut your mic down.
Shut your mic down, man.
Donc agence yooyu Pikine, Guédiawaye, agence bu nekk Rufisque, agence bu nekk Parcelles ak seen agence bu mag bi mi ngi nekk nag ville. Donc agence bu nekk ñu fay recruter ay jeunes politiciens, mooy seen boy yi ñu doon yónni leen def ci live bi wala ay nervi. Da leen fay jox ay contrat 3 mois renouvelable. 3 mois yooyu day nekk ay salaire 150, de 100 à 150 000 ba 200 000. Muy ñoom duñu liggéey nag.
Eh.
Duñu liggéey.
Bu ma làkkee anglais bu jubul, ku fi reetaan ma ñuus la, ma bloqué la, dootoo fi seetaan.
Muy gars yi ñoom chaque fin du mois dañuy dem ñu fay leen salaire boo xamante ne ñoom liggéey nañ toog seen kër. Te loolu tamit trésor public da koy def, ak fan moom hôpital dañ koy def. Presque lépp loo xamante ne état moo ko géré rek, dañ fay def ay faux contrat yu noonu ko jox ñuy liggéey. Donc tey en plus tey, donc tey nañ ñaanalaat Diomaye Faye, xam ne instant bi Sénégal ñu ngi jëm ci yoon bu baax. Tamit France tamit jar naa sóor, parce que France jamono ji dañ nekk ci.
Déficit, dañoo am ay problème xaalis. France jamono ji tey dañ nekk sous contrôle financier. Muy France ni ko Sénégal bàyyee, ni ko Sénégal tourné le 2000, te moom rek moo ko sax dese woon. Man je pense pas que mu bàyyee noonu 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 kese. Tey France capable na utiliser comme ay ñi nekk ci gouvernement bi, ay en général comme di fii di wax, mooy ñi nga xamante ni ñoo doon nekkoon di liggéeyal Macky Sall liggéey bon te ñu gis ñu Sonko, genre yooyu France, genre yooyu lay utiliser.
Tu cherches quoi?
Je vais essayer d'allumer la lumière là-bas pour qu'il image.
Def leen ay pion, def leen ay pion, di leen utiliser contre ses propres genre pour mën a amaat contrôle ci dëkk jàmbur. Donc tey na gars yi gën a yeewu, xam ni sénégalais yi ñoo fal Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo fal Diomaye Faye. Donc na gars yi ñëpp xam ne instant bi liggéey, heure liggéey moo jot. Kon instant bii nii, man je pense que ci loolu la ñu war a concentré wu ñun ñëpp. Te tamit def enquête bi, rëbb dëmm bi tamit, ni koy gars yi di waxee, ñu fexe ba képp koo xamante ni yow taxoon nga sax ñu atte la, parce que ëllëg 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 ñoom bu leen attewul te dañuy toog ni Ousmane Sonko li ngeen wax du dëgg, malgré tey, malgré ñoom ñoo def.
Nan nga
Moo tax man bëgguma ñu baal kenn.
Nan nga gisee Nan nga gisee PDG, nan nga gisee Mame Gor Diazaka ak gars yi nga xam ne ñu ngi jéem a raxas, di jéem a tagg Jomaay, nan nga ko gisee yow?
Jël un franc. Non, man lii, man lii bettuma, man lii bettuma de. Pour ay ñoom maam di ko Diazaka ñi taxaw waxaat lu beex baax Ousmane Sonko ak Diomaye, man bettuma. Man Seydina Mohamed, dara dara bettuma. C'est ay nit ñooñu amuñu ñu ay nit quoi. En fait mooy nit ñooñu ñoo xam te ni ñoom ñu ay nit, ñoom pour ñoom ñëpp a yem, ñoom pour ñoom li Ousmane Sonko ak Macky Sall, Diomaye Faye ñoo yem. Comme yow di nga gëmee ni Ousmane Sonko ak Macky Sall c'est deux personnes différentes, ñoom gëmuñu Ñoom pour ñoom
Jiji. Jiji.
Oui.
nguur nguur te nguur bu ñëw war nañ mën a ànd ak ñoom.
PDG, doo Jiji, doo ma may rek ma ñëw ci Mame Gor Diazaka?
Aca, ñëwal.
Tuuti rek.
Waaye ñëw ñëw.
PDG, baal ma, maa ngi jégalu bu baax a baax. Gis nga Jiji, Mame Gor Diazaka, bi mu jógee fi mu dëkkoon, avant muy dem dëkk ji, avant muy dem dëkk yi fële, nu mu tudd, Tëngéej, Mariste la dëkkoon, Mariste, immeuble vert, dafa loué woon ci rez-de-chaussée bi. Rez-de-chaussée bi boobu noonu, Macky Sall mooy 2012, 2012 la ñëw foofu loué fa. Yaa ngi may dégg? Bi mu loué foofu ci suuf, mu nekk fa ak jabaram boobu noonu. Moment boobu ci la takk, defe naa mooy femme bi nekkoon député Assemblée nationale. Mais kooku nekkul woon ci kër gi, aaw bi moo nekkoon ci kër gi. Gis nga Mame Gor Diazaka du référence, du nit ku ñuy nawloo, du nit ku baax te bokkul fu baax. Xaw ma ay mbokkam baax nañ, xaw ma bokkul, mais moom du nit ku baax, du référence. Bi mu dëkkee foofu noonu ci suuf.
Mame Diop Diazaka, Jiji, nuyu naa leen. Mame Diop Diazaka day bañ a dellu ci bëccëgu xeesal bi mu daan def. Xam nga aawam set.
Waa, defal ndànk rek.
Xam nga set bi Aaw bi Setkat la te setam doxatul.
Seetkat la, fa laa doon ñëw, may ma rek. Mama. Seetkat la, 1000 francs.
Doxatul.
Seet, waaw, doo ma may rek.
Waaw, xaara, xaara tuuti, xaara tuuti mu daaneel nga ñëw.
Mama, may ma, mama, may ma. Mama mi xam na ko. Bi ñu nekkee foofu loué fa, muy seet 1000 francs, di seet seetu tëriya laa la wax de, nga xam ne ay doomaraam yu mag a mag lañ. Bi seet bi demee ba doxatul ba doxatul, mama mi xam na ko bu baax a baax, muy jaay.
Bandi la.
Mame Diop Diazaka moo fi indi ak groupe Modou Lo ak Aïssatou Diop.
Waaw.
Moo tax tey moom dama Bëggoon rek après ngeen may.
Merci beaucoup. Thank you. Ñu ma nañ dinañ la may. Muy jaay ceeb plate 1000 francs, ay yaasa yabooy, ay yaasa yu ñax ndayam la doon jaay 1000 francs, plate 1000 francs foofu ci Maris. Mu dem ba nga xam ne ceeb bi des fois bu toggee, xam naa salte nañu salte boo xam ne nit ñi sax duñ ko mën a jënd. Ñu jóg commencé di def chicha. Maman mi war na xam li may wax. Ci biir appartement bi, man mii maa leen dénoncé ne leen nañu téegal seen nday, génne leen Maris, parce que duñu yàq fii koñ bi, yàq suñu doom yi. Chicha lañ ko mujjoon def, di def chicha, ku ñëw mëq 1000 francs, 2000 francs. Gendarmerie laa oo, ñoo ko génnee foofu biir Maris. Ci la dem Tëngéej. Nga xam ne Maam Góor du référence, du nit ku baax. Kon su demee Macky Sall, gisuma man, musuma gis ko ànd ak Macky Sall rek kuñ ne kii nit ku baax la ci àdduna. Musuma ko gis ci àdduna. Du kenn ku ànd ak Macky Sall rek. Macky Sall ba ci jabaram bi sëy ak moom rek du nit ku baax, waxutuma laaj ñuy ànd ak.
Boo waxee Boo waxee loolu wax musiba de.
dañoo ñëw tafu ci ñoom.
Kenn kuy ànd ak Macky kenn baaxu ci.
Déet, man kay du ma wax.
Waaw kay, gisuma ko. Ma ne la, ma ne xanaa jabaram ba jabaram bi muy sëyal du ko baax, moo yées si àdduna. Oyof sër moo yées si àdduna. Nga xam ne kon Mame Gor du nit ku baax, du référence. Mais gis nga sa làmmiñ, Mame Gor ci boppam laa bëgg làmmiñam mu tëjal ñu ko ci Jomaay ak Seydina Ousmane. Mayuñu la ci lenn, lañ la ci mayu dara, mayuñu la ko ci. Mama soo PDG moo doon wax, ma dagg ko, ma bëggoon ñëw ci kii rek. Xaw ma PDG daf lay may pour nga dem.
Waaw, PDG may ma Naa leen yéen ñi nekk ci live bi yëpp.
Mi ngi doon.
Diji, maa ngi lay nuyu, sa caq bi rafet na.
Dama lay ñuus. Gis naa nga di ma jéem a, gis naa nga di ma jéem a wàññi. Bu ma paree.
Caq bi tekki ko jox takkal la ko yow.
Waaw, bu ma paree dinaa wax. Gis naa nga may jéem a menacé. Yaag maam Miranda da ngeen bëgg a toog sama biir noyyi ji te du ma ko nangu.
Gis nga man dafa am, maanaam am nga man dafa am ñett ñu ma ñor ñoo fi indi tey. Maam Dior Diazaka comme moom doomi xaram la te tekkiwul dara démb ak tey, lu ma nit musul dégg nag tey ci live bi ngay dégg ndax musuma saaga.
Sama yaaya ngi fi de, sama yaaya ngi ci live bi de, goro moo laay bañ.
Waa dafa nekk doomi xaram du tekkiwul dara parce que ba mu sàccee xaalis Bamba ci faal ba pare ci la dem Maris ba mu fa mujj gi mu daanu ndax alalu sàcc lewul, mu daanu di def bëccëgu xeesal, bëccëgu xeesal di jënd ay top ci la néoprosone di ko bëccëg Tëngéej côté école géej, côté hôpital géej, jabar ji di seet. Ba mu demee nag ci début bi xaw a lankal ko la ne ah xaalis politique dafa neex, nay fen ñu di ma fay di ko terloo, muy fen di ñu di ko terloo di fen ak wax ju ñaaw. Ndax nag Sénégal moom Ousmane Sonko dafa jeex, président Ousmane Sonko dafa jeex. Boo koy wax lu baax da ngay baax le, boo koy wax lu bon da ngay baax, loolu Yàlla ak ko may ndax rawaan ko mooy maanaam si kuwaat doomee xaraam ci nga xam ne tekkiwul dara. Képp ku mu teg, képp ku mu bokkat rek riyaande dara. Mame Gor Diazaka ay askanam kenn nawle woo ko fa dëkk nga mu dëkk kenn nawle woo ko.
Safietou, ba ma reetaanee ma ñuus la de, dégg nga li ma la wax? Yeggali.
Mu jël làmmiñam boobu nga xam ne dafa lekk sobe, lekk riba, lekk bakkaar bay bëgg a dee, ñu may ko ba sit yi di ko invité, mu toog di wax waxi dofam. Ndax nag Sénégal fii ku bëgg a waxi dof rek dañ lay seetaan. Mame Gor Diazaka du nawle, tekkiwul dara, tënkee jëmu dëkk amu fa dara. Gis nga mbootaayu jeeg gi bu ñu naan attaay ak di tuur moo leen di tëyal seen sër yi, ku gañee jox la potu cuuraay ak sër.
Looy wax ni?
Moom mooy téyam ji.
Maam Góor da doon jaay xeesal ba pare di téye ay sër.
Mooy tey mbootaayu tuur bi laa la wax, li ma la wax kay tëngee fii laay waxee.
Ah.
Tuur ndax man damaa fekkee démb te ñeme te li may wax nag ragaluma ko. Ma ñëw nag ci Modou Lo ak Ganaam, dañuy wax Fada. Xam nga Modou Lo, man dama d'accord ak àndam ak Amadou Ba ndax man sama rakk la, ñoo bokk yaay, Ngoné Diop ba ko jur te moo ma jur. Maa ko boot sama digg ginnaaw gii moom ma d'accord ak moom ànd ak Amadou Ba, daf ko àndoon ak moom avant Moussa Sy, avant Djamil Sané di ñëw Parcelles. Muy ànd ak Amadou Ba, àndul ak Moussa Sy, ñu d'accord ci ak moom. Djamil Sané ñëw, ñu d'accord ci ak moom. Mais nag du jëlee ay gannaaw moom ndax moom mbir sedd la, du wax. Ku ne nag ku namp teen sa ndey. Te nag lu ñaaw du ma ko wax ci biir live bi. Lépp lu waral wax ci ñoom la, groupe am la, ndax moom mooy bras droit wu Amadou Ba ak Khadim Gadiaga bu Rock Énergie. Kenn amul accès ci Amadou Ba ndax man Parcelle laa dëkk nag, ku fa dëkk 45 ans Parcelle nga dëkk, ku fa dëkk 45 ans fa nga dëkk.
Ci bu wér.
May dëkk Medina, sama yaay 45 ans la def Parcelle, te fii may waxee si laaj bi ñëpp ma xam.
En tout cas duggaloo nañ ak ñoom de, xam nañ leen de. Yow yaa boot Modou Lo.
Ndax nag Khadim Gadiaga mooy bras droit wu Amadou Ba, soble sax muy joxe pomme de terre beeg la muy joxe lépp Parcelle ci loxo Khadim Gadiaga lay jaay. Muy jël unité 11 la koy yóot jox kër Khadim Gadiaga, unité 11 la nekk, ñu koy séddale. Lu waay wax si Amadou Ba wala nga am ko ci Amadou Ba rek, ci influenceur ak mbër rek, ci loxo Khadim Gadiaga la jaar ak Amadou Ba ak ci waa Rock Énergie ak Modou Lo. Modou Lo nag nit ñi dañ ko rusee ndayam waa Parcelle, moo tax bu génnee ne voté leen Amadou Ba kenn du ko wax dara, kenn du ko voté. Moo tax ñu teg fa Djamil Sané depuis jamono Rock Mbalax, ndax nday ju baax nag la am, yaay ju muñ la. Dama bëgg nag mu delloo roof geenam ba mu reen dëj ko fi mu nekkoon. Bu bañee ñun waa Pastef ñu attaqué ko, ndax ñun nag bu ñu toog xeex suñu xeex toog depuis 2021 nelawuñu. Benn xale bu juddu 85 dajale say millions ak noo ko mën a amee nag yaa xam, ñëw di ñu fonto wala di ñu frustré, ndax ñun dañoo fekkee bi ndayam di wàcc Parcelle boobu juddoogul moom ak ay magam. Loolu laa am lu ma koy wax nag, man magam maay wax ak moom te doful dina jàpp ko, xam na ma bu baax ndax day ñëw ba sama atelier jox ma respect. Mais nag Sénégal moo ma gënal ñëpp, Sénégal moo ma gënal ñëpp, ñëpp. Sénégal moom fi 77 la sama yaay dëkkoon Parcelle ba tey ñu fekkee lépp nag. Fii fekkee fi ñu jaay woon yaboy ak kay oto yi daan yor yaboy, fekkee fi nag coono nit bu ñu mayee des tu añ nit añ ba pare may ko des tam. Wax nag bu ma kenn indi waxloo ci TikTok bi, bëgguma wax, mais nag dañuy bàyyi président Ousmane Sonko par la force. Li ci def nag mooy doomee xaraam ji nga xam ne bàyyam juru ko, dañoo ëmbaloon ndeyam.
Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote leen, sécuriser live bi, aimé ko.
Fuuf ndax du ko wax, dañoo jombul li mu jomb, mais nag amatul jomb léegi. Damaa bëgg kenn ku nekk Pastef nga génn defal Aïssatou Diop Fall vidéo, parce que nag benn nguur, nguuru Macky Sall nekkatu fi, ñun ñoo fi nekk. Ku ñu tooñ, ku ñu joxat, dañuy joxat ba joxat mi sa maam ja jur sa ndey. Aïssatou Diop Fall mooy kan? Lan la tekki ci dëkk balaa ma xamu leen? Bu ma deewee ngeen may xam. Bu dee day ànd ak magu Diomaye Faye, kooku affaire am la. Ñun faluñu magu Jomaay, Jomaay la ñu fal, te Ousmane Sonko moo tax ñu fal ko. Gis nga fii kenn mënu fee ruube. Ñu fekkee démb te ñeme jiji mii xam na ne man Medina laa juddoo, ñoo bokkoon koñ, te awma lu may ragal. Dafa am lu may rus rek ci biir TikTok bi nag, ndax fa yow yegg du man yegg fa. Mais bu desee gat sa gat sa, kenn dàquñu ko, kenn dàquñu gat sa gat sa, ñoo gën a réew ñëpp. Gis nga dof doflam boo nga ñuy def, ñoo mën a naan kaasu ndox, ñu yaakaar ne Jack Daniel la ñu naan, man di dof ko ñëpp.
Waa, dégg naa yaayam dafa amoon problème mu ñaari góor yu ko tëddee woon, moo tax ñu indi Jóob beeg Faal bi. Loo ma ciy wax loolu?
Waaw, Aïssatou Diop Fall mooy kan? Moom mooy kan ba fu mu toog di xas Ousmane Sonko? Ousmane Sonko gën la ndey, gën la baay, gën la judd. Ku nekk xam na ne Mamadou Sonko ko jur ca Khombole. Yow kuy sa baay? Alpha Sonko mooy maamam. Yow kuy sa maam? Aïssatou Diop Fall, gis nga man bul ma musuma taal live, waaye bis bu ma la jëlalee xam naa ne maag yow dinañ taxaw ci kanamu justice. Doomu sarab ndeyam.
Adja, bu ma duulal de, dama laaj rek.
Jigéen ñi fi nekk ñëpp fexe nañ.
Su ma paree noq leen ngeen xam.
Ndax Yàlla mooy bind nit nu mu ko neexee, waaye fexe nañ ba tëdd ba defaruñu. Gisoo fi benn jigéen bu ñàkk fay dañuy toog fi télé naan la dañ laa juutal. Xam nga ñun ñe vulgaire uñu, waaye yéen a ñuy vulgaire loo. Ñàkkuñu kersa, mais yéen a ñu koy def, parce que li ngeen def ñoo leen ko dàq. Tax ñun Medina la jiji mi xam na ma bu baax, amul lu ñuy ragal, waaye da ngay dem ba jël benn âge bi nga ne dafa am lu may jomb wala lu may ruus. Doomu saram ndeyam ñu tekkiwul dara démb ak tey.
Ay.
Toog ku mu neex nga am sa ba pare, daf ci am yenn patriote dox ne dañoo ñàkk fay ba mel ne ñetti dërëm yu ñaar dërëm yi réer. Ña nga fa abonné, lu mu wax ñu seetaan ko, lu mu wax ñu gis ko, luy ndeyu abonné.
Il veut Il veut de l'eau.
Waa kii Waa YouTube di ko fay. Lan mooy loolu?
Viens. Va prendre de l'eau là-bas.
Man sama ennemi, gis nga kenn mënta bañ Ousmane Sonko bëgg Jomaay, loolu ay fen la. Gis nga nit munoo bañ ginaar ne damaa bëgg ay nenam, fen la ak jaxase ak ruube. Sénégalais yi, ma ne dañu ubbi suñu nopp. Ñun patriote dañoo war a mat. Ku toog 4 at nelawoo, lekkoo, naanoo, nekk ci stress, yaakaar naa ne Yaakaar naa ne yow dangaa war a nekk nit.
C'est bon.
Ñu gis dof bu mel ne Aïssatou Diop Fall naan kenn xamuma man lii, Jomaay lii, Jomaay magam sama moomu dugal sama doom école, magam lii, magam lii, magam lii. Ñun faluñu magu Jomaay. Jomaay intéressé magam intéressé wuñu, Jomaay moo ñu intéressé ak président Ousmane Sonko. Xam nga lan laa bëgg ñu xam ko? Saytaane bi, fumiste bi, rambaaj bi ak séparé ak di gërëm ci ak di xaste fi. Ñun Ousmane Sonko la ñu xam, moo ñu wat Jomaay, ñu voteel ko. Gis nañu duñu ay naafeq, duñu ay hypocrite. Soow mi ci kaw diw bi Ousmane Sonko la. Ku bëgg a digg fromage Ousmane Sonko ngay mu des ci biir ñu séddoo ko. Fii nag li ma bëgg a wax yëpp sax mënu ma ko wax si live bi, parce que sama xol baa ngi commencé di jóg. Maa ngi leen di bàyyi.
Non, naanal ndox en attendant nga resté fii, du ma la wàccee parce que tey gat sa gat sa la. Ah, ñëwal PDG, ñëwal nga yeggali. Yaay, tëjal sa micro nga naan ndox.
Man moom Yàlla xam na ne ñun ñëpp laa dégg, dégg ma leen, dégg ma. Donc man sama focus mooy si soppeek sopp Sénégal rek, mooy li ñu war a teg ci yoon, dañ la teg ci yoon. Yenn yi nga xamante ne ñu ngi doon wax ci télé bi, nañ fexe ba nañu contrôler li ñuy wax ci télé bi, dañuy xoolaat ñi lépp loo xamante ne bii xew na fi jaaru ci yoon. Loolu bu ko Jomaay lijjantiwul, loolu moo nar a yàq réew. Donc képp koo xamante ne tooñ nga, képp koo xamante ne ñu ngi lim sa tur, képp koo xamante ne bokkoon nga ci loo xamante ne tey dafa bokkoon ci lu doon yàq réew mi, nan la jël ñu teg la ci yoon. Ñun loolu la ñu xeex tey ci nit ñoom moom nguur gi. Donc tey lépp Ousmane Sonko doon jooy, je pense que kenn du ko tere bu fa yaakaar boppam. Mais boo déggee RDG tout le temps da koy wax naan non, Macky Sall ñu ñëwee dafa concentré woon ci ay CREI yi affaire. Non, ma
Ibou Fall, I don't you cares man micro man.
Waaw, Macky Sall fal woon ay nit yu compétent ci li nga xam te ne mooy liggéeyu Sénégal.
Maa ngi doon dugal ma la aw ma jot, da ngay am jot te man aw ma jot, dugal ma sama jàmm waaye.
Mais you happy your man micro man, your and the man and the PDG, yes man.
Donc Ousmane Sonko dafa teg ay compétent ci ay proposition yu compétent yi nga xam te ne ñoom daañu ci def seen liggéey ci nu mu waree.
Ci waay yow.
Képp ku ñu ku defoon, incha Allah rabbi, daañu ko teg ci yoon. Dossier bu génn daañu ko lijjanti. Ki nga xam te ne moom la conseil, daañu ko woo, daañu ko teg ci yoon. Loolu la ñu bëgg Sénégal tamit. Wax ci lu waay neex wax, loolu noonu war na fa jeex, war na fa jeex, parce que du lu waay neexee toog si kanamu télé wax ko. Ñun Sénégal yi ànd na ci loolu, te loolu tam war na fi jeex. Wala man loolu laa doon ma participer. Bu amee yeneen ñu yëpp ma wala ma.
Jaajëf, jaajëf, rafet na. Ibou Fall, Once again, man, bu ma lakkee engrais bu jubul, ku reetaan ma noq la, bloqué la, génne la fi. Ibou Fall, ñëwal.
Hey, yow ji.
Ouais, yes.
Naka mu Fall?
Fine, nice.
Waaw, amul ragal waaye ji.
Ouais.
Xam man gis naa sax wax quoi, man parce que man xam nga ma nekkoon vacances. Waaw, booy wax pendant 7 ans. Waaw, mais loo bëgg rek ngay toog tuuti rek. Nooyi tuuti, après doo dem jëli 15, après doog a ñëwaat. Mais coow li coow li, xam nga gars yi opposition bi, xam nga opposition bees, xam nga ko màgget, ñun mu ñu leen tere wax nag quoi. Ñun il faut ñu xam loolu nag quoi. Ñun mu ñu leen tere wax de.
Waaw, non, mais Fall, il faut nga comprendre benn affaire.
Yeah.
Ñoom ñoo fi nekkoon ñuy wax ñu di ñu jàpp, wax lañ ñu reye, wax lañ ñu ba ma xëy ci géej gi. Moment bi bu ñu leen bàyyee ak wax, Fall, li nga mën a comprendre, am na beneen Sénégalais bu ko dul comprendre. Man damaa bëggoon Basirou di ma jàppal ndey waxkat yi tëj comme ni ñu doon def. Bu ñu leen may jàmm.
Non, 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 du leen may jàmm sax quoi, parce que du leen bàyyi ak terrain, xam nga, du leen bàyyi ak terrain bi quoi. Mais coow li coow li mooy fu mu nekk nii, gars yi ñu xam ne ñu ngi si opposition ba léegi quoi, ñu nekk ci opposition. Am na yenn wax yoo xam ne ñun dañ ko war a passe quoi, you know what I'm saying? Parce que nag bu ñu nekk fi tam pendant opposé 7 ans, xam nga, bu continuer di opposé nekk si pouvoir bi, day waxtaan wax dëgg si la nag quoi, you know what I'm saying? Mais am na yenn yoo xam ne dañ ko war a wax te yéen moo am solo quoi. Te loolu mooy lan? Mooy waaye ñoom li ñu fi def, tojtal ñu fi def, dañ génne ko dossier teg ko taal bi. Mais ñii di wax suuf yooyu, ay waxu ay mbërëx, ay xaw ma ay buur géwél. Yéen xanaa xamu leen kuy buur géwél? Ay faram, yéen xamu leen kuy faram. Mais ñooñu lekkuñu naan ñu Fall. Barki Seex Ibra, lekkuñu naan ñu. Ñooñu dañ leen a yónni, ñoom wax ñu seen bopp rek. Ñooñu Communication.
Moo tax ñu tudd ñu leen yónni. Moo tax ñu tudd ñu leen yónni lañ tudd pour ñu lem seen koñ ba mu ron ñu toog kii. Xam nga fan lañ toll ci jamonoy may nii tuuti ñu liggéey. Bu ñu liggéey, ñu ñooy nekk seen premier adversaire. Foofu la ñu toll. Mais tolluwuñ ci kenn du ñu ruubee ak du ñu stressé ak du ñu indilaat yeneen jàmm. Doo tudd, man tudduma Fadam. Ñi yónni Fadam laa tudd. Fadam ñi ko yónni, ay baayam ñi ko yónni, comme moom dafa am ay baay yoo xam ne ñoo ko mag. Ñu toog si seen biir climatiseur, ñoo yónni Fadam.
Ji kii kan la?
Di ko wax ndax moom mooy waxkat bi, ku xuloo ci TikTok bi moo lay jubale. Mbër bu
Ji kii kan la?
Mooy dem.
Whoa, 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 hold on, hold on, hold on, hold on a second, man. Let me talk, man. Let me finish.
You had a got a fact, man.
Let me finish.
It's a man in the month the guts, guts, man. Ibou Fall, fuck you, man.
Let me finish, man.
Yes, man.
Let me finish, man. Soxna si, man xaw ma sax li ngay wax. Man xam naa boo ma laajte doo wax li ngay wax quoi. Mais anyway, amul problème. Eh, ji wuyu ma fi yow.
Buyu.
Dama ne ñi ñu war a wax dañuy wax ak ñoom quoi.
Listen, listen, you guys have to close your mouths when somebody talk.
Yes, it's a talk, man.
Come on.
Yeah, let me finish, guys. You know what I'm saying?
Man dinaa bàyyi live, dinaa bàyyi live parce que man dinaa bàyyi live parce que damay jéem a làkk anglais, mais boy yi dañu réew, dañ may jéem a kokkali.
Exactly.
Man dinaa commencé, ku ma reetaan bu may làkk anglais, man je te mute. Ibou Fall, yeggali.
Ji yow.
Non, mais I don't talk, man, yéen. Yes.
Waaw, gars yi, man xoolal, comme d'habitude, du ma fi yàgg, du ma fi yàq quoi. Yu leen ma fi ay genre faram yéex, ay xaw ma ay burger. Dama ne ñooñu, ñun 7 ans ñi fi nekk di live ci yow gi gis ñooñu, mosoo leen gis. Sénégal rey nañ suñu doom yi, tëj nañu, yàq nañu, def nañ, mosoo leen dégg ñu wax. Ñooñu bu ñu lekkee waxee dafa am ñu leen yónni. Ñun duñu leen tontu, duñu leen fi perdre suñu temps si ay xaw ma faramaxi aw xaw ma je sais pour géew la faat géew la sama yaay bari seen tëjëw ndey ñoom ñëpp un point jeex tàkk Fall. Nañu avancé, nañu wax lu ñu jël quoi. Xam nga ñi ay Antoine ñàkk jom ak ñun ñoo lañu war a waxal quoi. Gars yi tëj leen suñu xaalis, rey suñu doom yi, ñoo lañu war a waxal. Mais xoolal diversion bu jógee sama parti di ku nekk di salam salam waaye Fall, waaye bin bin ñun ñoo moome bin bin. Leneen bàyyi ñu wax, leneen bàyyi ñu wax Fall. Nañu régler suñu loolu rek de. Wala amee dossier yoo leen génne, ngeen génne ko te bàyyi ñii Fall. Wax lañ ko si fu mu nekk nii. Doo leen tere wax de Fall. Xanaa nga jël sama compte dóor leen ci bopp mu jeex, am ñu avancé, mais doo leen tere wax Fall. Bon, loolu laa mën a wax quoi. Nañu avancé quoi, you know, nañu avancé. Sénégal dafa sonn, lekkuñu naan ñu lekk, barki maam Cheikh Rafal, lekkuñu naan ñu, kees ba dara nekk fa ndeyam. Nañu xool fi ñu jëmee loolu Fall.
Kees gi da man ci sama xalaat, kees gi suñu bëggoon mu am dara, Suba suba bu ne mën na am dara. C'est-à-dire gis nga dafa am loo xam ne doo ko régler ci këyit, da nga koy régler ci arrogance, parce que ñu arrogant ñoo fi nekkoon sàcc suñu alal, nañ ko régler ci arrogant.
Côté boobu yow xam nga bu baax yow.
Non, man xam naa la, yow maag yow rek buñ ñu faloon kon xaalis bi yëpp ay ñëw.
Jomaay lu mu def nii, gis nga Jomaay lu mu def, xaw ma ban système lay def quoi, xaw ma day négocier, xaw ma day masla. Mais est-ce que Burkina Faso président dafa ñëw le lendemain ñu gis caisse 374 milliards, dafa woo tey gars yi ne leen wala ñu xaalis ba dëggal seen ndey, ñëpp di ko dégg, gars yi indi xaalis bi, mais ñu nekk fii di def affaire sénégalais di masla di layam layam nan xaw ma indi leen xaalis bi di am 20 %, 10 %, waaye saram ndey loolu nga naan may 20 %, dem leen jël ndey gars yi xam ngeen ne ñoom ñëpp moom ñoo am nañ ay dossier, mais ya quoi la ñun dafa am dossier affaire jarul layam layam jarul ay yéen a baax yi non yooyu amul fan. Ñi dañoo sàcc ndey suñu xaalis, rey ndey doomu aadama yi, xaalis suñu sàcc war nañ tabax ay hôpital, xaalis suñu sàcc war nañ tabax ay xaalis suñu sàcc war nañ teg ay liggéey mënuñu ko. Un Mame Mbaye Dieng 30 milliards, un quelque part je sais pas ku nekk ay 100 milliards, 200 milliards, mais ça c'est trop Fall. 1 milliard c'est 1000 millions. Waaye Fall lii lan la Fall? Benn milliard 1000 millions la Fall.
Ibu, you gotta take it easy because the way you talking, nobody will understand what you're saying.
No, that's what I'm saying.
Nobody understand what you're saying.
Nobody understand, Ibu.
No, I understand. I understand, but you gotta talk slowly and we can understand what you're saying. Okay?
Yes.
My point is that Fall dama ne li fa xool lu ñuy màcc ni jaru ko. Ay xob.
But you know, we don't got choice and we don't got any point. So we have to display all those, like these people.
We don't got choice.
We gotta display them, and talk about That's the only reason why we talk all of them, in the panel.
We gotta display them.
Then the other people can be here with and about what we're saying, and you know what I mean?
You know what I mean?
Like
Mama, xoolal bopp bi ci bi mama.
Exactly.
Exactly.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Exactly.
Waaw, dégg naa wax quoi, mais sama problème mooy.
You know what it is? Exactly. Exactly.
Mooy bilan nga ko di sànni xeer quoi. Wéy ma fii man Fall man maa ngi dox dox quoi tey jii man maa ngi
Wax leen olof, yéen ngi réeral, yéen ngi réeral.
Non, continue leen. Man xanaa xamoo ci xeetu anglais laa waroon bokk. Dañ ma jaawale hôpital andi ma ci lapato yi.
Subhanallah, dégg nga.
Dañ ma jaawale barki Yàlla ci xeetu anglais. Gis nga bu ma déggee.
Dama bëgg Ibu li muy wax am na solo, mais dama bëgg rek mu wax ko ndànk-ndànk après pour nit ñi mën a dégg, parce que mu ngi kaas ne jëlee kii, mais li ma koy wax mooy il faut que ñooñu noonu ñu nommé leen, tudd seen tur yi pour nit ñi xam, parce que Seydina Ousmane ak président Diomaye ñoom am nañ lu ñu xam, lu ñu xam bari na trop, mais ñun tamit dafa am lu ñu xam lu bari.
Exactly.
Xamuñu lépp, ñu ne xamuñu lépp, il faut que ñuy joxante xalaat, voilà.
Exactly.
Ñëpp di mun a, voilà, très bien.
Non, foofu côté boobu. Non, côté boobu. Côté boobu
Foofu laay waxee. Ok.
Non, côté boobu Daal lu mu si teg quoi, mais sama problème mooy ñu sew sewaan yi, man ñu sew sewaan yi, man musuma laaj ba tudd ñu sew sewaan yi, barki Seex Ibra, parce que man foofu ñooñu fu ma leen gis dëggal seen ndey dama ko waat, man du ma wax ak ñooñu quoi.
Go ahead.
Man léegi bu ma ñëw ba fàttali ñu nekk di perdre suñu temps ndax ñi quoi, lu ñu war a wax yéen xam ngeen ko, man xam naa ko, ñoom xam nañ ko. Xoolal jaraaf ko mag yi dañ leen dem jëli ji Jomaay li fi def, man côté boobu d'accord ma si, parce que dossier yi tegu na, dossier yi nii si table. Mais
C'est-à-dire Fall, xam nga foofu li ma ci metti mooy ñoom temps bi ñuy xool di jéem a jaar affaire bi ci loi, ci moment boobu la leen di gars yi di dóor benn galgal, parce que gars yi xaalis bi ñu yor jour bi ngeen leen daanelee ba tey jii laa la wax nii, ñu ngi leen di fexeel léegi leen temps bi ngeen di toog di toppatoo ay këyit di ko jéem a teg ci yoon, ci moment boobu lañ leen di tegal ay ndëgg sërëx. Ñii doo xaar ak ñoom, da nga leen di suqi dès le départ.
Wax la benn affaire, la majeure partie ñoom parce que seen tool yi dañuy gas si suuf def fa coffre-fort, xaalis yi biir foofu, xaalis génnu Sénégal. Ñoom ñëpp ay hectares yi hectares yi seen tool lañ jël dem menuisier métallique ñu tabax leen gàddu maamu coffre-fort 10 sur 10 mètres sur 10 mètres, ñu suul ko fa, dugal fa xaalis bi, xaalis bi génnu Sénégal. Léegi nga bëgg a toog fi naan ay da ngay jaar yoon, ñii musuñu jaar yoon, ça fait 12 ans nekk ñu si yoon, ñëpp xam ko, ñu rey, tëj ñu kaso, ñàkk ñu si liggéey, lu ne teg nañ ko, ngeen ñëw si nguur bi naan da ngeen di def ay xaw ma, je sais pas quoi, moi je comprends moo tax temps mënu ma wax quoi, moi je suis bouche bée quoi.
Tu sais qu'il est obligé d'abord en premier lieu de négocier. Bu fekkente ne.
Bi joxewul dara, kan moo ni la est-ce que du passer à l'étape supérieure? Parce que tamit xam nga bu ñëwee rek mu doxalee comme ki nga xamante ni moom la ñu xeex ba jëlee ko fi.
Miranda, bul ñu fontoo. Miranda, bul ñu fontoo. Gis nga wax jooju, gis nga.
Miranda, mais maam Miranda, maam Miranda, li mu wax léegi président Burkina Faso, bu ñu ko waxee keroog, mu ne may na leen 24 heures. Xaaral, xaaral, maam Miranda, xaaral, xaaral. Mu ne may na leen 24 heures. Ñu indi xaalis, ay milliards la ñu indi ak ay oto ak ay oto yu bëree bëri bëri.
Waa Amina, Amina, xam nga kii nu ñu koy waxee ci xam nga.
Non, du Amina de, man la Sadia. Amina ma nga ca kër ga, moom du dugg ci live bi moom.
Baal.
Moom du politique.
Moo
Man la Sadia.
Moom tey moom sa yaram daa tàng, Sadia.
Waaw, man la Sadia. Amina moom du politique.
Sa yaram tey daa tàng, gis naa.
Non, dafa am mer ci suba ba léegi.
Man mii di wax ak yow sànq, aalu naa fi aalu yu dëgër këcc. Tey dama aalu tey aalu yu dëgër. Voilà, en fait c'est que ñun en tant que Sénégalais.
Gars yi, tapote leen ngeen sécuriser live bi. Idi missionnaire mu ngi ñëwaat.
Sa micro 2 minutes rek moo la. Xam nga Diomaye mënul ñëw rek daal di dama ko ciy teg gasta gasta, ñëw leen indi leen xaalis bi, 24 heures laa leen may, sinon lii ak lii ak lii. Kon su boobaa dañu naan moom li nga xamante ni moom la doon xeex, moom la doon xeex, kon donc.
Waa léegi taxawal, taxawal. Ah, ma Miranda, ma dama lay laaj question.
Yow laay dégg.
Ñan ñoo naan?
Ñan ñoo?
Da nga ne dañu naan bu Diomaye ñëwee def nangam rek dañu naan. Xam nga ñi naan, ñi ñooñu nga naan dañu naan, ñooñu fi doon rey.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais aussi il faut savoir que ni maintenant on n'est plus dans l'opposition, on est le président de tout citoyen sénégalais. Il faudrait, xam nga sànq loolu souvent dama la koy wax ci, dama ne la en tant que patriote, en tant que républicaine, moi je te dis un truc, dama ne la il ne faut pas que on tombe dans leur piège à se dire que ni ñun on est le président de certaines parties du Sénégal. Ñoom dañoo tombé woon ci piège bu ni mel. Xam ngeen bu baax li may wax. On va parler, on va parler.
Non, defal ndànk, defal ndànk.
Déglul, déglul.
Defal ndànk Poupée, defal ndànk. Waa Poupée, defal ndànk rek.
Déglul bu baax li ma
Poupée carte, defal ndànk, bul jaawale ñaari contexte yu bokkul.
Jiji, nit da ngay réfléchir. Jiji, déglu. Ñun xam nga lan moo ñu sonaloon? Xam nga lan moo ñu sonaloon? Li ñu sonaloon mooy dañoo amoon benn président bu nga xamante ni il était le président d'une partie, d'une certaine partie du Sénégal, mais il n'était pas le président de tous les citoyens du Sénégal. Alors que nous, on s'est battu pour avoir un président de tous les citoyens du Sénégal.
Jànq, jànq, damaa bëgg bu ñuy débat, damaa bëgg bu ñuy débat. Waaw, damaa bëgg bu ñuy débat, damaa bëgg bu ñuy débat.
Jiji, déglu, dama lay wax. Il faudrait nga déglu fi ma jëm pour nga mën a comprendre li may wax ak yow. Déglu bu baax li ma lay wax. Dama ne la léegi ñun bu ñu jugee ñu ne leen par force tey suba tey jii nii comme président bi lu mu beneen président bi nga doon tudd foofu sànq lu mu waxoon, may naa leen 24 heures ngeen indi alalu réew mi wala ma def leen lii. Mais kan moo ne leen lii nekkul première tactique bu muy teg sur la table?
Waa léegi defal ndànk.
Écoutez ce que je te dis.
Waa léegi defal ndànk, dégg naa la li nga wax, defal ndànk.
Voilà.
Defal ndànk.
Tactique la bu muy teg sur la table.
Waaw, defal ndànk jànq.
Xaaral ma commencé fii.
Waaw, defal ndànk.
Bu boobaa beneen yoon bu tegee beneen tactique, kenn du ko ni ah kii kat dafa xëccëb rek xàcc door, tëbul xàcc door. Dafa leen may d'abord une chance, une première chance de se rattraper, de réparer. Daf ni leen ñoom ñi nga xamante ni yor nañ ñi ñëw leen ngeen indi ba pare boole ci ni leen li nga xamante ni tey ci yéen jël ngeen ko, suñu demee ba ci bis bu ngeen koy indiwee di ngeen dinañ leen ci may peut-être wala ñi nga xamante ni yoruñu. Mais xam nga Jiji, il faut tamit nga nangul faire la part des choses.
Waa defal ndànk. Xam nga yow sa débat parfois du neex parce que doo ma may ma wax. Da ngay bëgg a ñëw rek ratatat mel ni robinet.
Ah, parce que
Mel ni robinet bu robinet bi bu ubbi kaay bi tëj.
Balaa may wax sax nga commencé bëgg maa.
Waa damaa bëgg nga tey. Waa léegi wax nga ba noppi, may naa la nga daane. Dama bëgg nga déglu ma ndànk nag te sorxo sorxo laay bañ.
Sama waa ji, Nicaragua dafa metti, yow rek lay déglu.
Voilà, boo nee waruñu def comme beneen parti bi ni mu fi nekkee woon, nekk pour certaines parties des Sénégalais ak état bi bokkul, ñaari contexte yi bokkul. Ñii dañu nekkoon ci réew mi, nga yor ñoom ñëpp ñu nekk ay Sénégalais, nga leen di jàpp ci lan? Faruñu ak man, faruñu ak man, ànd ñook man xalaat, bëgguñu maa tagg. Loolu bokkul ak beneen gouvernement bu ñëw ne damay jàpp ku sàcc, lijjantiwuma ku farut ak man de, waaye ku sàcc alalu réew mi Ñoom jàpp ñu ku sàcc, jàpp ñu ku rey nit, jàpp ñu ku daj, mais dañuy tooñ bëgg a xeex ak ñun, ñu jóg xeex ak ñoom, yàq ñu, jàpp ñu fa, ànd ñoog ñoom ñu rey ñu, ànd ñoog ñoom ñu tëj ñu, ànd ñoog ñoom ñu interdit ñu réew mi, ànd ñoog ñoom ñu ne ñu du ngeen fu dunde, ba pare du ngeen wax téléphone. Tey nag les contextes sont pas pareils. Yaa ngi boole Yàlla ak yàlli. Gis nga ki nga xam ne danga ko daaneel ci lan pare, mu leer ko ne moom addunaam jeex na, dafay préparer pour riposter. Riposter boobu nag moyen la. Yow boo faloo cëpp, boo nangoo xaar loi. Waaw, may ma tuuti ma daaneel. Xam nga lii laay bañ, xam nga lii laay bañ. Da ngay wax ba daaneel, may wax. Waa non, damay tëj sa micro yeggali, damay tëj sa micro yeggali. May ma tuuti, dama la bàyyi nga yeggali, bàyyi ma ma yeggali. Dafa am lu ma lay wax pour nga déglu ko bu baax, après ma bàyyi la nga wax lu la neex. Gis nga ki nga xeexal mu yor moyen, moyen lañ doon dajale pour xeex ak ñoom. Tey ñoom ñoo yor moyen. Yow boo demee ci loi, li la loi laaj, temps bi mu la laaj pour nga topp leen, boo taxawee ci loi naan yaa ngi leen di may, su fekkoon dañuy croiser les bras nga dawal loi, mais ils vont pas croiser les bras. Ñoom lépp lu ñu mën a def ba galgal la, ñu ngi koy def. Xam nga lu ñu koy defee? Moyen yi nga leen bàyyee di def loi. Man foofu laay waxee yow pour nga comprendre. Su fekkoon ne dañuy croiser les bras, ay gor lañu, kon duñ ñu def li ñu def. Mais ñàkk a nekk gor moo tax ñu def ñu li ñu def. Tey ñàkk nañ nguur, mais dañoo ñànki. Ki daw day reculer pour mieux engager, mieux sauter. Loolu laa bëgg nga xam ko nag. Ñu ngi leen di xaar ci loi, mais bés bu ñu yëngoo, saay bu ñu yëngoo mu metti diis gann ci yow. Lu leer laa la wax. Yeggalil léegi, waxal li nga bëgg a wax yëpp.
Mais dégg naa li nga wax nii, mais man je suis pas d'accord ak li nga wax nii. Dama ne il faudrait que tu comprends, Idi, xaaral ma daaneel tuuti rek, dama lay bàyyi après kàddu bi. En fait Didi, il faudrait que yow nga xam li nga xamante ni mooy diplomatie. Dafa am loo xamante ni dañ ko réeroon biir Sénégal, ñun ñu xeex ko. Léegi li nga xamante ni tey réeree nañ ko biir Sénégal, tey ñu xeex ko ba mu teguwaat sur la place. Du ñu ñëw rek ñu arraché ko nii certaines personnes, ñu ne déedéet, ñun ñoo nekk ci nguur gi, dañuy ñëw, dañuy xeex ak yéen, dañuy def gasa gasa ak yéen. Non, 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 nguur du fonctionner noonu. Nguur du def parce que damaa am sama doole tey, man maa yor doole ji tey, man maa war a xàcc dóor, damay këpp, damay xàcc, damay dóor. Déedéet, nguur du fonctionner noonu, c'est pas comme ça. Moom ni mu ko defee nii, lii la nguur di. Nguur dafay ànd ak diligence, nguur dafay ànd ak compréhension, nguur dafay ànd ak yërmande ci kaw population wam. Nguur dafay maye d'abord une chance de se rattraper. Une chance de se rattraper nag ne veut pas dire que ni tu seras aux oubliettes ou bien tu ne vas pas payer la dette. Si tu vas payer la dette, mais avant de payer, avant de taper sur les doigts.
Maam Miranda, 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 dama bëgg nga ubbi sa xel mii nga déglu.
Il faudrait que tu comprends une chose, Didi. Nit gis nga tey jii ñun li nga xamante ni dañ ñu koo xañoon, ñun dañ ñu koo xañoon te ñu mu metti woon torop si ñun, ñun duñ ko tegaate parce que dañ koo dund ba pare. Te lii ci discours Ousmane Sonko la bokk ci. Ñun liñ ñu xañoon démb ak barki démb, ñu dund ko mu metti lool, du ñun ñoo ko yëkkati di ko tegaat doomu aadama. Déggoo ma de, duñ ko tegaat.
Xam nga Miranda, xam nga Miranda, xam nga Miranda, il faut savoir, pour mu mën a neex, pour suñu waxtaan mën a neex, il faut savoir différencier les choses. Vraiment, je suis désolé, mais tey man fi ngay xalaate man daf ma yéem ci këru àdduna tey, parce que li ma njëkk a xalaat mooy Mame Miranda di nga mën a xàmmee xaalisu leb ak xaalisu sàcc. Ki leb ak ki sàcc, ki leb mérité na ñu accompagne.
Xam nga daaneeloo ma la, dama ne la carrément ni la ñoom benn instant Lat Diop keroog bu mu ne bëreet ne dafay dem Màkka, fekk ñu jël nguur gi, dañ koo jox lettre à signer, dañu ko noonu ne pas quitter le territoire sénégalais. Et tu penses que ni les autres, ils ont pas reçu les mêmes lettres que Lat Diop? Le fait qu'on leur a assigné déjà à ne pas quitter le territoire sénégalais, c'est pas quelque chose buy rester anodin.
Mame Miranda, da nga bëgg ñu débat wala da nga bëgg yow ma utiliser automatiquement sam xel? Waa Idi, may ma tuuti rek, may ma tuuti, ma am lu ma daaneel ak Miranda, parce que dama bëgg ñuy di waxtaan essence, nga am loo mën a d'accord, man ma am lu ma d'accord. Man dama la wax nguur du do.
Nee na nga jël ko ak sa kaas, nee na nga jël leen. Man garaaw, maa ngi teg sama micro.
Ma bàyyi la nga wax.
Ba pare nga wax ma, pare nga, mën naa waxaat. Nguur, ah, kenn waxu la ne état dafa war a fonctionner noo xam ne day jëpp di dóor ci kaw population. Kenn waxu la loolu, ndax loolu la ñu xeex ay at mu metti trop. Mais lan la nguur googu doon def? Da doon dóor ci population boo xam ne victime la, moo ko fal. Tey nga yor ñoo xam ne wàcc nañ, te bi ñuy wàcc gënaloonu gënalu leen, def nañ lu nekk pour bañ a wàcc, rey nañ fi nit, toroxal nañ fi ku nekk, jéem nañ fi lu nekk, ñu xeex ak ñoom. Tey nag dañoo dem ba falu. Bu ñu faloo, newuñu leen ñu dóor leen. Gis nga, ki leb war a fay, yoon la nga accompagner ko pour mu mën a fay. Doo ko bun xatal, doo ko tànqal, te war nga koo dimbali ba pay ga yomb ca moom. Kooku mooy nguur. Mais nag da nga jot ak ñoo xam ne amuñu xel, amuñu dignité, amuñu compréhension, te xalaatuñu li ñu la jox. Bu fekkoon ne ñoom déggoo nañ ci jox la ko, ma ne ndax, wala d'accord nañ joxe bi, ma ne ndax, mais d'accorduñ ko, d'accorduñ ko de. Dafa am lu leen trahir, te ñiñ ci trahir, dama la wax ne ba jour bi ñuy joxe victoire bi, Amadou Ba àndu ci, waaye dafa nekkoon ci xëccoo bu metti mook Macky Sall. Yaa ngi dégg? Parce que xuloo la bu am seen biir. Donc Macky li mu joxe nii du lu ko gënal, il faut nga xam loolu. Donc boo demee ba toog nga war a teg liy yoon, da ngay njëkk a bloqué ñi nga xamante ni ñoo la kenn waxu leen faluñu nguur pour mu bañ a teg yoon. Mais li la koy xañ, ñoom ngay njëkk a bloqué, parce que yoruñu alal joo xam ne war nga leen ko topp ci yoon, yoruñu alal joo xam ne war nga leen topp ci dignité, waruñu yor, parce que jëluñu ko ci dignité. Ki leb dignité la am, mais ki sàcc amul dignité. Kooku doo ko topp ci luy dignité, parce que sàccul alalu benn nit, alalu mbooloo la sàcc. Kenn joxu ko ko, da ko forcé sàcc ko. Lan moo ko joxoon? Jaay doole. Jaay doole nag dama la ci dul topp ci loi, parce que bu ma temps bi may jël di la topp ci loi, temps boobu ngay préparer lu ma rey.
Wax la benn mot, wax la benn mot. Tu as des inspecteurs de domaine qui dirigent le pays aujourd'hui. Mënuñoo xëy rek daal di yow mi Titi, yow sa kër gi ak sa alal ji, sa oto yi ngay dawal, da ngaa sàcc, te defuñu seen enquête ba pare. Léegi ñoom, pour faciliter la première partie du travail, en attendant que ñuy mener seen ay enquête, pour faciliter la première partie du travail ak ñi nga xamante ni ils viendront se dénoncer, ñooñu dañ leen di sakkanal. Maanaam xam nga enquête yu ñuy def, dañuy fay xaalis, c'est du temps aussi pour les enquêteurs et c'est de l'argent aussi. Gis nga ki ñu war a defal procès, mais c'est un procès coûte de l'argent à l'État sénégalais, donc on leur donne une chance en même temps aussi tamit d'éviter à l'État de dépenser des sous inutilement et que au final on saura que ils ont volé. Au lieu de ça, ñu ñëw ñu ni kaay leen ngeen indi, bu ngeen ñëwee si sutura, ñu bañ a xaawi seen sutura, ñoom mën nañ ko def. En fait yow il faudrait que non, Idi, déedéet, Idi na xoolal, xoolal, Jiji mi ngi wax depuis sànq ba léegi, neewoo ko Jiji. Bu ma nee bu ma ubbee sama gémm rek nga ni ma Miranda, déedéet, du ma ko nangu, du ma ko nangu nag Jiji.